الحمد لله حق حمده، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا من بعد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة، بشيرا ونذيرا وسراج المنير، خير الأنبياء كلاما وخير الأنبياء مقاما، لبنة تمامهم ومسك ختامهم، وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Gannaaw sant Borom bi, julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, du dellu ba tey ci taxaw seetlu yi nga xam ne moom moo am ci weer bu tedd bi, ci waajal ak dëgmal lii nga xam ne mooy weer bu màgg bi di shahru Ramadan. Ramadan buñ ko waxee mooy mi ngi soqeekoo ci ar ramd aw ramda, mooy tàngoor gu tara tara tar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadis goo xam ne mi ngi saxiix Muslim, muy wax waxtu julli yoor yoor, mu ne salaatul awaabiin xiina tarmadul fisaal. Kon foofu li ñuy xamee ne ar-ramd mooy tàngoor, ndax foofu yonent bi ne julli yoor yoor de mooy waxtu bi nga xam ne tàngoor bi day tar ba sonnal gëléem yu ndaw yi, nga xam ne seen dëggu yi day tàng lool ba duñu antal tàngoor boobu. Moo tax xikma booboo tax ñu tuddee weeru koor Ramadan, mooy tarub xiif gi ak tarub mar gi ak nit ki téye boppam ci bànneexu bakkanam. Tàngoor gu metti googu, comme ni tàngoor gi laqee tànku gëlëm yi, noonu la tàngoor ak metti xiif googu nit ki muñ, noonu lay laqee ay bàkkaaram. Loola tax nu tuddee shahr Ramadan Ramadan. Kon dañ ciy jëlee ne kon ndeke kat mettit yooyu ak tarub xiif gi ak mar gi, ndeke borom bi ñëwuñu pour mbugal ñu, waaye dafa ñëw pour ibil ñu buntu yërmandem, dafa ñëw pour goreel ñu ci safara, dafa ñëw it pour jéggal ñu suñuy bàkkaar. Bokk na it beneen firi bi nga xam ne boroom xam-xam firee nañ ko Ramadan, nee nañ huwa matarun yanzilu qabla alxarif yutahiru wajha al ard min al gubaar. Nee nañ ba tey mooy Ramadan mooy ab taw goo xam ne day wàcc ci jamonoy cooroon, moo jamono xob yi ni ñuy daanoo, nga xam ne poussière bi day bëri. Nee na taw boobu di wàcc di laabal suuf ci poussière am, taw boobu di nga xam ne ni muy wàccee di laabal suuf ci poussière am yi, noonu la Ramadan ñëwee it di laabal nit ñi ci seen bakkaar ak seeni moy ak seeni dëngee boroom yi nga xam ne jural na leen ay ñaawteef. Noonu la ko weeru koor ñëwee di ko raxas ci ñoom, laabalaat leen, beesal leen, laabal seeni ruu, waaye laabal leen ci ay bakkaar. Moo tax Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daa di tànn weeru koor ci biir weer yi, def ko mu gën ci weer yi, waaye mu tànn ci weeru koor it ab guddi goo xam ne moo gën junniy weer. Mu tànn ci guddi goog nga xam ne mooy gën junni weer, mu wàcc fi téere bi gën ci téere yi di alquran. Borom bi ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, man Yàlla maa ngi wàcce alquran ci guddi gu barke. Kon Ramadan barke kese la. Inna kunna mundirin, dañ ko wàcce di ci xupp nit ñi di leen waar. Fiiha yufraqu kullu amrin xakim. Yàlla nee na mooy guddi gi nga xam ne ci lay wàccee waa dogalub ab bi. Ci beneen aaya di suratul xadr, mu ne inna anzalnaahu fi laylatil xadr, ñoo wàccee alquran ci guddi laylatul xadr. Ñu ngi lay xamal lu lay xamal laylatul xadr. Yàlla mu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Laylatul xadr tolloo wala sax junni guddi, waaye moo gën junni guddi, moo gën junni guddi. Looloo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru koon dëgg malaan ba jib ba jege.
Mu daal di jàkkaarloo saxaaba yi ci xadis bi nga xam ne moom la Abu Hurayra nettali. Qaala, mu ne: lamma xadara Ramadan, ba nga xam ne Ramadan teew na, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonente bi daa wax ne: jaakum Ramadan, weeru koor dikk na, shahrun mubarak, weer bu barke ngoog, iftarada allahu alaykum siyaama, Yàlla faratal na seen kaw ñu woor ko. Yàlla xam gu mu xam ngëneelu weeru koor moo tax mu def ko farata, ndax bëggul jaam yi rëcc weer bi, ndax bu ko defoon coobare ñu bari boo maytul duñ ko woor, ku mu neex woor, ku mu neex bu mu woor, kon ñu bari boo maytul duñ ko woor. Yàlla nag pour jox nit ñi yërmande ak forcé leen ci pour ñu taxawu ci, ndax xaar ragal daan yi leen ciy fekk, te it mën a jot xéwal yi yu màgg yi nga xam ne moom la ci jëxëñ, moo tax borom bi subhaanahu wa taala daa di koy faratal ci jaam yi. Yonente bi ne Yàlla da koo faratal ci yéen. Nee na weer bu ñëwee tuftaxu fiihi abwaabul janna, dañuy ibbi buntu àjjana yëpp, te ci weeru koor rek lañ koy def. Buntu àjjana yëpp ibbeeku na, buntu sarax, buntu julli, buntu koor. Nga xam ne yonente bi nee na bunt weeru koor daa am buntam, buntam mi ngi tudd Rajyaan. Nee na ñi doon woor rek ñoo fay dugg, bu ñu duggee ba woorkat yëpp dugg, nee ñu tëj bunt boobu. Nee na kenn du dugg ci bunt boobu lu dul woorkat ci. Kon loolu day wane màggaay koor, ndax koor daa am bunt ci àjjana. Nee na yuxlaqu fiihi abwaabul jahim, Yàlla day tëj buntu safara yi ngir jaam yi mën a mucc ci ab mbugalam. Nee na wa tuxallu fiihi shayatin, ci beneen riwaaya mu ne maradu shayatin, dañ ciy jéng ñi gën a féttarlu ci seytaane yi. Nee na fiihi laylatun xayrun min alfi shahr, nee na am na ci guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Yonent bi teg ci wax ju raglu, Yàlla nañu Yàlla musal mu rëcc ñu. Nee na man xurima xayraha faqad xurim, nee na képp koo xam ne xañ nañ la ngëneelu weeru koor gi, nee na yow yaay ku ñu xañ, yow yaay ku ñu xañ. Kon kuy jooy, ku ñuy ndokkele, ku ñuy jaale, mooy ku dugg ci weeru koor ba weeru koor jeex, defoo lu tax Yàlla jéggal la, defoo lu tax Yàlla yërëm la. Yal nañu Yàlla may ñu fekkee weer bu màgg bu rëy bi, Yàlla boole ñu ci ña nga xam ne da leen di goreel, di leen jagleel yërmandem, te di leen jéggal seeni bàkkaar, te may leen ci tuub gu sell goo xam ne jëgmal nañu ca moom te doot ñu gersu gannaaw. Yal nañu ko Yàlla defal. Wa hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.